Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ne yow daal nii daal ngay seetaan ne télé.
Damaa wéet.
Waaw, wéet bi jeex na, yegg si na.
Tuuti ma nelaw.
Nelaw te ñëwuma.
Te doxkat bi ci kër gi moom du wéttali kenn, demati na.
Fu mu demati?
Ak xam. Aada rek. Nan la dangay xiif?
Dafa am lu neex lu ma la bëgg wax.
Ah, gaawal.
Xam nga yow yaay sama xarit.
Ah.
Te yaa gën ci man. Yow jéegoo jéeg yaa ci man.
Mu yéen.
Man am naa sañ-sañu jël sama alal lépp lu ma am teg ko sa loxo te xam ne mu ngi ci ay loxo yu wóor.
Waaw.
Toppatoo nga ma.
Waaw. Lu xew?
Sama mbégte mooy sa mbégte.
Ku baax ki tamit nag tamit bu ma def nii waaye.
Te neexul ba Te neexul ba neexul, yaay sama àjjana nag.
I.
Dama laa bëgg indil mbégte rek, comme ci mbégal ma nga dëkk.
Waaw waaw, moo ma fi tax a ñëw.
Fan yii yëpp yaa ngi ma topp. Takkal ñaareel, takkal ñaareel, takkal ñaareel. Mais bala ngaa takk na ngay gis.
Yow laay déglu.
Waaw, am na nag ku ma gis.
Ah.
Te waxtaan naa ak ay waajuram. Yëf yi daal ci man la des.
Bu mu desee ci yow?
Ah, ci man la des de.
Ah. Ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéttali, tëjal bunt bi dina leen boole.
Xam nga maay sa kilifa ci lépp.
Loolu am.
Te lu ma wax rek moom ngay def.
Loolu am.
Mais nag bii moom na nga ci am sa kàddu.
Ii. Ah, na doon suba.
Bii moom dama lay tàggu moom.
Nee naa la na doon suba. Yow loo ma deseel? Sagal nga ma, suturaal nga ma, yéene nga ma sa alal, yéene ma sa lépp, di ma teral, di teral sama famille. Waa léegi yow loo ma deseel?
Mais ci yow la rek, li may def yëpp yow la. Mais gis nga keroog ci guddi moom laa doon waxal.
Ah. Ah, bi nga naan kilifa gi. Nee naa la yow munoo maa nax. Maag yow nii ba nii yaa ma yar. Nee naa la paa boo teg boo beneen da ngaa teg beneen bi ma xam ko. Nee naa la je t'aime beeg petit papa bi fii la dugg. Ma fas ko ba mu dëgër daal di koy téye.
Barki yonent bi, maa la bëgg.
Maa la gën a bëgg. Damaa bëgg nag nga takk indi. Yal na leen Yàlla juboole.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla boole seen wërsëg, may leen njaboot gu barkeel. Ay waay lii.
Waaw, wax naa la yow li nga bëggoon dégg, li nga bëggoon yëpp defal naa la ko.
Billaahi.
Waaw, léegi nag cëru premier njëkk bi yaay borom.
Nga ni?
Waaw.
Dootoo ko defati.
Ah.
Fii aada day xaw ma daa génn, xaw ma fu mu dem, waaye sama bunt laay tëj, rocc sama caabi, sànni sama suufu lal. Sama kër tey day mel ni guerre.
Mondial ah.
Ay yi danga maa bégal nag. Dama lay njukkal ba mu neex. Te bu ñëwee ci kër gi dinaa ko toppatoo. Moom daal bu ma xalaat dara, yow sax bul xalaat dara.
Man daal comme yow yaa ma bëgguma takk te fexe nga ba ma dem takki.
Waaw.
Pare naa ci. Yaay borom. Yaay jëkkëram.
Li ci des bàyyi ko sama loxo. Bu la neexoon na nga mel ni góoru tey. Takk ba pare di aye ji bëccëg. Bu guddee nga ñëw mel ni defoo dara, waaye bokk ci genre boobu. Tey laa lay bégal. Maa ngi lay jiitu ci ñoom.
Déedéet, maa ngi sa gannaaw kay.
Ah déedéet. Déedéet. Yaay ki may xaar.
Ah.
Foo ne?
Jiitu rek.
Très bien fait. Mbéj sax dafa tuuti. Gis nga su nekkoon may Anta dama lay jam nga dee ci saa si. Yow doo nit sax. Yow Anta fu mu jaar ak yow nga koy fay lii. Yow kii wax ko dëgg.
Saa nañu wante dëgg rek saa yi. Copain yow lu la Anta defarul si kaw suuf tey jii yow. Nañu wante dëgg rek entre copain ñun ñette ñi ku ñu xool xam ne ñun ñoo yàgg ànd. Yow tey jii bu ñu la waxul dëgg kenn du la wax dëgg. Dañ lay bàyyi nga jaar si àll bi. Anta la la defarul si kaw suuf tey jii, mais xool ni nga koy fayee. Yow toppatoo woo ko, respecté woo ko, wanoo ko sax ni jigéen la, mais respecté ko nga won ko carrément dama laa bëgg, au moins da siy yëg boppam, sentir si boppam.
Mooy yoon de.
Mais sinon boo koy def nii te moom buy fàttaliku lim la jot a defaral yëpp day découragé, day xaddi. Mais bu la mbéjee yow tey jii mbéj boobu dafa ndaw si yow sax.
Ak tuuti.
Gis nga seen leçon de morale yi, Anta ngeen war a dem wax loolu. Anta elle n'a pas le droit de sortir avec quelqu'un d'autre. Ak li ma ko defaral yëpp. Kon yéen li ma defaral rek ngeen gis, man li ma ko defaral gisoo leen ko.
Mais loo ko defaral? Mais kii Lim la defaral sax yow xaaj bi defaroo ko.
Ah, li nga ko defaral? Même moo ko boppam.
Xam nga loolu.
Li nga ko defaral xam nga yow lan nga purux nga doo gërëm ñamu daaw. Ngay naan ay li ma ko defaral yow Anta yow lu mu la defaral kaa bi yow da nga ko defaral ah Anta xaalis mu jox la lu baax lu rafet lu mu gis mu ne naar ah nga gënal ko bopp, nga gënal ko boppam yaa ngi dégg ngay naan ay man lu ma ko def Anta loo ko defaral lu dul toroxal ko ah ma gis nga man su may ànd ak yow dama lay wax dëgg gis nga ni doo nekk purux yaa ngi dégg amoo dara looy wax yow instant bi mérité woo sa toog fii di dund.
Bàyyi wuyu ma xam nga waa Déglu ma gis nga li ngay wax nii yëpp xoolal fii la jaar génn fii.
May ma sama jàmm. Ah waaw am nga ci droit.
Lii da ngay dem nga toog ak Anta nga wax ko ko.
Ok.
Xam nga man ay mbëggeelu indo yooyu man dunduma ko de dama lay wax rek.
Ah dundoo ko.
Dunduma loolu.
Ok.
Voilà.
Terewul dama lay wax dëgg doo malaaka doo dara dëgg moom da nga koy dégg.
Li copain di njëriñ yow lu copain di njëriñ laa bëgg a xam léegi quoi boo nekkee si yoonu àll dañ lay jël teg la si tali bi ngir nga gën a gaaw saa duñ la bàyyi yow ngay jaar si mbedd bi ñu lay bàyyi si biir non non da lay teg si raay bi nga jub yaakaar naa tey jii loolu la copain di njëriñ quoi.
Du loolu.
Mais bu dee nu nga ko gisee tamit ñu dem suñu yoon nga dem sa yoon.
Kii xamul sentiment kii sooy wax moom di lema lema mooy loolu.
Mais loolu mooy dëgg.
Kii xamul Gis nga kii xamul ay sentiment da nga koy wax dëgg mu dégg ko nii la mës a mel.
Dañu wante dëgg quoi.
Pour la luñ ndey ngay jël ànd di ko toroxal di ko def lu nekk ak moom lu mu def pour yow man an naa fekk yooyu nekkuma ci lu leer nag laa la wax yaa xool nag nooy def.
Ah en tout cas yéen a nekk di wax man pare naa ci bu yàgg.
Doo teg zem bi ñun naan caay ah defe naa looloo gën quoi.
Bëggoon naa ñu waxtaan ci sa waajooju fi ñëwoon di la seet. Bon, je dirais même sa paa boobu ñëw na fii, il paraît que nee na daf la bëgg a takk xaw ma. Mais yow Anta dafa am lu la dal, dafa am lu la jàpp, mais c'est quoi ton problème? Mais yow kooku mat na la bàyyi, mais xanaa ñun ñii la jur sax moo ñu mag fuuf. Yow xale bu toll ni yow ma def la li ma def ci yow lépp, yar la, teg la ci kaw nga doon sama trésor, war a am jëkkër di choisir ay paayu màgget yi. Mais kii lan la la manal? Et puis yow kii lan nga gis ci moom? Eh, je te dis une chose hein, et dama bëgg mu leer, kii du ma la ko may tey, du ma la ko may ëllëg. Yaa ngi may dégg bu baax, te noonu laa ko waxee sa yaay. Boo bëggee jëkkër wutil sa morom.
Mais tante, sama papa lan lay wax nii?
Li mu wax dëgg la.
Man bébé, jour ma la fekkee fi ngay wuy téléphone, ma naan la paa bi paa pour man sax ay ku mag koo xam ne sa papa ko mag, ay genre ay demi pas, mais xaw moo ne âge bi la.
Non, ñii amuñu benn choix.
Anta, xoolal liñ def si yow ba fi mu yam. Kooku rek nga mën a choisir sa àdduna.
Nit day am choix bu baax. Doon xale bu ndaw du tee nga xam li nga bëgg lan la. Mais choisir pas yu màgget yi pour, mais pourquoi? Fan nga ko teg?
Anta, yow da nga osé nag.
En tout cas duma la ko may, doo sëy ak moom.
Gis nga papa, paa boobu boo leen ma ko mayee moom lay sëyal, boo leen ma ko mayul moom lay sëyal, ndax moom laa bëgg.
Mais kii ndax dafa dof? Yow xam nga li ngay wax. Mais kii duma la ko may, kii loo koy doyee? Non, dis-moi, lan nga gis ci moom?
Boo ma ko
Moo ma jaaxal.
Man gisuma ci moom dara, xooluma alalam, xooluma nu mu mel, xooluma nu mu toll, dama ko bëgg te Yàlla tax.
Duma la ko may ah.
Ma ko mayulee naa génn ci mbedd bi ñu may ma ko, ndax moom laa bëgg a sëyal. Woon ma ko mayulee naa sëy ak moom, mosoo leen wax ma teg si baat, waaye paa bi laay sëyal ndax dama koo bëgg te damay sëy ak moom.
Ah bon? Toll na la foofu?
Ah, da ngeen di ree.
Waaw.
Ah bon, dama bëgg nga dal. Yow sama doom nga, dama am ci yow cofeel, am fu ma la teg. Booy dugg ci dara ak lu mu mën ni doon, dinaa xam fan la toll ci yow, parce que jamono ji léegi dafa tas, te sëy yi kenn xamatul lan moo koy tas réellement. Kon boo waree dugg ci nit, dinaa xam ndax bëgg nga ko am déet, te ni laa la ko mënoon laaje. Donc amul benn problème, dinaa waxtaan ak sa yaay, bu fi yónnee rek ñu may la ko comme moom nga bëgg, n'est-ce pas? Toi tu es ma fille et je t'adore.
Naa kontaan nga. Ah waaw, jeex na.
Amul benn problème, incha Allah.
Ah papa, réaction bi rek la doon xool.
C'était ça. Merci beaucoup.
Am sa mag rek bàyyi ko nii.
Yàlla tere, yow su ma la bàyyee fi ku may jàpp? Yow yaay sama lépp.
Man de looloo ma jaaxal fi mu toll nii.
Yaay sama lépp lépp, yaay sama lépp. Noo def?
Maa ngi namm la.
Nga def daal jongo moom.
Mu mujj
Def ba mu baax ah.
gis naa la.
Ay bàyyi ma waaye yow, man su ma mel nii tooñ na ci sama ak Aïcha.
Xam nga man damaa jëm mag te sama yaram neexul.
Yow mii te nii nga jëmee ma sama màggee Yàlla mel ni yow.
Ah, Maa ne ana sëñ bi?
Woote rek wuyu bu sonn.
Ne ko na yokk.
Moom ah loolu yaa koy wax.
Fi mu ne kay tubarkàlla moom.
Du yaa ko mayoon?
Maa ko mayoon te dinaa ko woo.
Waaw, woo ko nekk mu yokk.
Kon maa bëgg nag nga yokk sa loxo.
Mais namoon naa la de.
Billaay maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi sant ba.
Nam naa la de. Yàlla xam dama laa nam.
Maa ngi nii daal, maa ngi nii daal.
Déggante téléphone rek, wax téléphone rek.
Waaw.
Yow Sophie dafa wér sax ani aada.
Aada léegi la génn, aada day dox rek.
Waa taxawal dina mën.
Talul wéttali kenn.
Taxaw boo ko yaakaaree dee de aada rek.
Yii ok.
Tànk bi de comme barngalu maabo.
Damaa yaakaar ne xaj bi ne fi moo ko mar.
Da koo mar ñaar yëpp. Ma ne ko daa mar ñaar yëpp.
Billaahi.
Noo def nag?
Maa ngi nii rek comme dab.
Comme dab daal, zéro stress.
Nu ñuy def?
Cool.
Àddina am solo.
Waaw, te dara mettiwul.
Musta metti.
Waaw, gis nga. Ma ne ko gis nga. Magu jàmbur.
Waaw.
Yaa ko wax léegi nee nga àddina amul solo.
Ak a leer.
Te fii loo fi gis day jeex. Te itam dara mettiwul. Ñun ñoo koy metti rek mu metti, dara mettiwul. Te yow nag yaakaar naa ni dara warulaa metti ci àddina.
Déedéet.
Ndax kër ga nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, ñëwaat ci kër gii, kon yaakaar naa dara warulaa def problème àdduna.
Déedéet.
Sa jëkkër nag bu defee li muy def, takk ñaareel, man tiituma la de. Yow jaaxaloo ma, tiituma. Ndax topp nga ko takkal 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 ba sonn. Xëj na nag fii la ko Yàlla tuddee woon, nii la ko Yàlla tuddee woon.
Tu sais, Anta, mon ami et moi sommes témoins de votre relation avec Nar du début jusqu'à la fin. Le seul problème avec lui, il ne peut pas entretenir une femme. Il ne connaît pas la valeur d'une femme. Il ne sait pas où mettre les pieds. Te yow jigéen nga, war nga am esprit de dépassement aussi. Tu comprends? Dëgg la, metti na li mu la def, mais man su ma sañoon gën a waxtaan ak moom, nga indiwaat sa xel, delloo sa xel. Car depuis tout petit, il était comme ça.
Munoo wax ba mu dégg, lu ko neex lay def. Waaw, su ma sañoon nag nga bàyyi mu glisser quoi.
Anta, effectivement ki li mu la wax nii loolu demee quoi, parce que naar boo xoolee moom, quel que soit gel yi mu am, yow la si gën a bëgg. Tey jii maax moom sànq rek loolu lañ la waxtaan, mais lenn mooy problème am, moom mënul entretenir ñi mu am. Te yow xam nga li nga ko defaral, li nga ko jot a defaral yëpp xam nga ko, mais moom xam na loolu, mais pour mu toppatoo jigéen mooy problème am. Mais nee nañ nag réeroo amul quoi, mais ñàkk waxtaan moo am. Su ma sañoon yenn yëpp nga fàtte ko, ngeen dajawaat nekkaat waxtaan ba ku nekk am benn solution boo xamante dina ko jox sa morom.
Dégg naa leen. Nga yéen moom xaw ma nu ma leen di def, naan koo xamul noo koy def nam la defa tax. Te vraiment durant li ma nekk ak Naar Fall yëpp dara ñaawul sama diggante ak yéen, te ba tey jii Yàlla xam na ne dara du ñaaw. Nga respecté leen, am fu ma leen teg, moo tax ma ñëw fii tey wuy si leen. Décision bi nag tey kenn jëlalu ma ko, samay décision bopp la, maa ko jëlal sama bopp. Gis nga Naar Fall, dama sonn ci moom, dama def lu ne, lu ne ma dégg ko, ma gumba tax lu bëgg ko te Yàlla rek tax, xooluma ci moom dara, du nu mu mel, du matériel, du xaalis, ndax bu dee lool maa ko doon jël di ko def ci moom. Tey nag man maa sonn, maa dem ba sës, manatuma, ma leen koy ñaan rek, bugguma sax ci xëccoog yéen, ngeen may ñaan ma koy bañ.
Dëgg la.
Ma bëggoon nga jël ko calmement, te sax dama lay dolli rek, waaye xam naa ne def nga ko. Damay dolli rek, war a wax rek nag tey wax.
Tey sa war a ak a dooj kii du changé.
Ah waaye itam nag loolu dafa yàgg ci ñun.
Xam nga dafa am lu am solo loo wax léegi sa biir wax te bàyyi ko xel. Danga ni ma kër gee nga yaru, jóge fa ñëw fii, dara waratu laa métti ci àdduna. Damaa def sama pat ak organisé. Alaaji ni mu takkee nii dama cee kontaan, am ci xol bu sedd.
Mooy dëgg sax.
Man gaa xam nga ne man mës naa am doom, waaye moom mësu koo am, te dem na ba mi ngi jëm mag.
Wallaahi dëgg la.
Kon nag mu takk gis takk ndeeram sax balaa moo génn àddina, Yàlla yéex.
Wallaahi dëgg la de.
Moo ma gën a yàgg naa ko ci topp. Gis nga bu yéexoon man maa yóbbu warugar, maa koy ñaanal, maa koy indil mu sëy si ci kër gi.
Lu ma leer nga wax.
Sama yaay ñaata wujj la moom?
Ñett.
Ku ñëw mu uuf la.
Mu uuf la.
Waa léegi man su ma toppi ci ay tànkam lan lay ragal?
Doo ragal leen.
Ah, lu jëndi ragal géej, juddoo ci ndox mi, màggee ci, yaroo ci, loo ci ragal? Suñ ko defee ci ndox mu tàng sax, buñ ko dugalaate ci ndox mu set bi sax mu dekkiwaat.
Mu dekkiwaat.
Yow mi di wax ak yow dangaa fekk ji dara déranger.
Wallaahi. Déedéet.
Loolu ci ñun la ne, mënuñu koo bañ.
Ci ñun la ne.
Te Yàlla dafa sàkk góor ñi pour ñu takk ci jigéen ñi, pour ñu am ñeent. Wujje du dara, bokk wërsëg la.
Bokk wërsëg la.
Dara déranger wu ma ci.
Loolu nga wax noonu, lu ma leer ni samay rëddu baaraam dara dérangé wu la boobu nga wax noonu.
Déedéet.
Leer ma ni mu ma leeree, bu ma ko sama àjjana leeree woon, kon bu ma tëddee damay nelaw.
Ah, Yàlla na yéex, Yàlla na yéex nag, dama laa soxla ba ci kanam.
Waaw.
Ii yaa ànd dama leen a soxla.
Bi ci des mooy bés bu Yàlla defee nag mu ñëw ci kër gi, damaa bëgg nga uuf ko, di ko xool comme bët bi may xool.
Incha allah.
Toppatoo, bul dégg ma Sàmba, bul déglu ma Demba. Bu la leeree ne def na lu la metti sax, camoufleel dem.
Dëgg la.
Ndax nag fi ñu toll nii ñëpp yow la ñuy bàyyi xel, waaye ngalawaay bu leen may lu ñu wax, bu leen may lu ñu xool. Te man kee di ñëw xaw ma ko de, mais xam naa ne xel bu ñëwee fii dina fi fekk yaay, dina fi fekk mag, dina fi fekk ku ko uuf.
Billaahi.
Du li ngay sama mag moo tax ma wax la ko de, waaye lu ma xam ci yow la, lu ma gis ci yow la itam.
Billaay dëgg la. Dëgg la.
Ndax man mii di sa rakk, sa jëkkër ji lu mu ñu defalul ci àddina amul.
Dëgg la.
Te Teraanga bu dul teraanga ji ne ku dee yàq sa bàmmeel nag.
Ak ay gor.
Teraanga bu dul teraanga ji ne defal na ko say mbokk.
Ak a gore.
Yaa ngi ni namoo dara.
Mokk ci àdduna.
Ku la xool xoolaat la sa kër gi, ku fi ñëw xam ni yow namoo dara.
Xalaatuma koo namm ci àdduna.
Aadaa ngi nii di suñu rak ci biir kër gi lay yeewu, te pourtant mënoon nañu duma ko def.
Billaay.
Waaye fii ku fi ñëw da lay uuf, dimbali la ci li ko Yàlla jox. Yow mii di jabaram nag mënoon nay def loolu nga ni ko déedéet, waaye nga jàppale ko ci itam. Kon ñun amuñu seen fay.
Man loolu moo ma war.
Mais naar moom man maa doyal ci moom sëkk.
Mais Anta, il faut pas réagir ainsi. Tu sais, dans une relation, il y a des hauts et des bas. Et il faut savoir les surmonter. Gis nga man presque dund naa lu mel noonu, mais après dañu waxtaan, trouver des points d'entente ba jàmm amaat.
Effectivement.
Xam nga, indiwaatal sa xel, dëgg la, jox nga ñu cër trop trop, mais indiwaatal sa xel nga xalaat quoi, parce que lu mu bon bon bon, c'est notre ami, am na fu mu ñu teg aussi. Su amoon fu mu ñu teg, lii yëpp duñu si fekk.
Dinaa la xamal benn affaire bu ndaw te bëriwul. Maanaam adduna bi mosoo fi gis ñu dund relation ba relation bi neex te problème mu yeewul jàll si ginnaaw. Balaa moo neex foog problème am, te si biir problème yi nii la ku nekk di xamee sa morom. Benn obstacle la woon kese, te leader yu mag yi fi nekk yëpp dañoo amoon ay obstacle, mais surmonté nañ leen. Mais si biir obstacle yi nii ku si nekk bu jàngee sa morom fii ak si kanam, Yàlla xam na ni doo leen jur. Te yéen ñaar ay couple ngeen waxal saa yéen ñaar Couple bu nice la.
Ouais, c'est ça.
Tay fii moom macha Allah, mais lenn rek mooy problème bi, moom nu muy entretenir jigéen moom, loolu rek mooy catam quoi.
Macha Allah. Ouais, c'est ça son problème.
Te loolu yaa ko si war a jàppale. Xam nga yow sa maay nu mu màccee, yow yaa gën a ñu waxtaan, comprendre nañ loolu, mais yaa si war a jàpp quoi.
Àdduna bi ñu nekk, ndax àdduna dañ la bëgg yëg a koy fay. Bëgg dafa neex torop, mais ñu delloo la ko moo daal. Ndax yaakaar naa ne nit ki la bëgg te Yàlla rek tax, li Mbaye Nder waxoon, ki la bëgg ak ki nga bëgg ak ki la bëgg du benn.
Maa jàmm, sa kanam gi sens na de.
Yaa gën a xam lan la nga di ma ko laaj. Yow Souleymane, yow yaa ma fi tax a ñëw.
Lu xew?
Souleymane.
Oui.
Ñoo bokk ndey ak baay. Li ñuy waxtaane ci mbedd bi, man mii sa doomu ndey maa la koy indi, surtout sa rakk. Référence nag lañ la foogoon, waaye doo ci dara. Yow Souleymane, paa bu deebee nga bëgg a may Anta pour lan?
Man na xam nga lan moo ma jaaxal ci yow, Ngoné? Yow doo lijjanti dara ci jàmm. Yow ay rek bàyyil sa pànk gi.
Damaa waxul loolu Souleymane, dama ne paa bu dee bee xubidaas ngeen bëgg a may Anta pour lan? Yaayam bu doon dund, est-ce que di ngeen ko def?
Ngoone na wax ji rafet.
Li ngeen def dara rafetu ci dara. Leer na ma ne xaalis moo tax ngeen bëgg koo may, waaye sëy bii mënu leen fexe ba mu am. Bàjjanay baay, yaay baay may bàjjanam, sëy bi du am.
Bon Ngoné, dégg naa la, mais li ma la mën a wax ci loolu, xam nga lan la? Mariage moom ak nu mu mën a demee, da ngay laaj ki ci bëgg a dugg ndax bëgg na am déet. Te teg nañ fii Anta, ñu laaj ko mu ni bëgg na ko, n'est-ce pas? Mais loolu moo ci ëpp solo. Leneen li ci des ay détails la.
Yéen a ko forcé may ko. Anta waxu leen tous. Anta dina sëy ak ba paa bu deebee bàyyi jeunes yi fii.
Mais xam nga lan la nag Ngoné? Gis nga mariage boobu day am. Anta bëgg na ko, wax nañu ni bëgg na ko te dañ ko koy may.
Souleymane, nga ne mariage bi day am.
Mais bien sûr.
Waaw, baax na.
Dañ ko koy may.
Comme mariage bi day am, dana leer.
Yow da nga bari.
Yaay bàyyam waaye may bàjjanam, mariage bi du am. Yow moom nekkal ni nga nekkee, bu doon ndeyam day dund, xam nga ne du am.
Wax war naa mën a gën a rafet de.
Non mais man je comprends pas.
Ah man Ngoné jaaxal na.
Non mais Ngoné moom lan la, c'est quoi son problème?
Di man bu ndeyam doon dund sax na wax gën a rafet nag.
Et puis moom daf ma gën te bëgg sama doom sax nag.
Vraiment.
Man xam naa li gën ci sama doom et puis dama ko koy may.